Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk, di nuyoo képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi ñëw ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi nag tey dañ koy tënke ci bayit bi Sëriñ Tuubaa wax ne: laa taxmanu, laa taxmanu makaida saytaani qabla firaaqi ruuxi lil abdaani. Li Sëriñ Tuubaa wax ni bul wóolu mukk pexem saytaane lu feek teqlu woog sag ruux, maanaam ruu gi ak yaram gi lu feek teqlu ko wuñ. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ni sunu boroom subhaanahu wa taala dafa bind sunu maam Aadama ak sunu maam Awa, mu tàbbal leen àjjana, wax leen na leen wa kulla minha raxadan aysu sihtuma. Àjjana kat mi ngi noonu, lu leen neex ci biir àjjana yéena ko moom, lekk leen, waaye nag wala taqraba hasi sajara, garab gii nag bu leen ko laal. Ñu nekk biir àjjana, lu leen neex ñu lekk, waaye nag ñu ngi moytandiku garab gi. Waaye xam ngeen ni seytaane dafa am lu mu waxoon sunu boroom subhanahu wa taala keroog bam nee ko su juutalal Aadama, Aadama daa di malaayka yépp su juut, Iblis daa di bañ. Keroog booba la seytaane wax ne moom kat dana xool yow sunu boroom subhanahu wa taala sa yoonu njub bi, mu taxaw ci fas yéene nag képp koo xam ne ni tege na ci yoonu njub ak côté boo mën a jaare rek, seytaane fas yéene laa yàqal. Sunu boroom na ko nag illaahi barika minhumul muxlasin, am na sama jaam yoo xam ne nii maa leen di garanteel sama bopp loo leen mën a yàqal. Ndax nag jaam yooyee sunu boroom garanteel boppam, kenn ku ne ci ñun xam na ndax bokk na ci wala bokku ci. Bu ko defee kon ñu ñëw fi ñu tolloon, loolu dañ ko doon dañuy bàyyiloo xel ne kon seytaane noonu Aadama la. Inna seytaana lakum xadduwun fa taxsuuhu xadduwa. Seytaane nee na, Yàlla nee na, xafan, Yàlla nee na seytaane mooy seenub noon, na ngeen ko jàppe ab noon. Seytaane mooy seenub noon, na ngeen ko jàppe ab noon. Kon léegi seytaane xës na ba noonoo ak Aadama, fas yéene na ko lii ko Yàlla digal ne ko mbooleem àjjana lu fi nekk lépp na nga koy lekk, waaye nag garab gi bu ko laal. Sunu boroom ne seytaane nag tàmbali na wàcc ci sunu maam Aadama, sunu maam Awa, di ko jax-jaxeel, di leen jax-jaxeel, di leen man-manee, di leen man-manee, di leen man-manee ba mujj ñoom ñaar ñooñu ñu lekk ci garab gi. Kon luñ def, tooñ nañ Yàlla sunu boroom, xëtt nañ ndigalul sunu boroom. Kon lu jiitu ñuy laal garab gi, ñi ngi woon ci ndigalul sunu boroom. Ndax nag bu ñu laalee garab gi, lañ jiitu woon ci ndigalul sunu boroom, loolu lépp day yàqu. Wallahu taala alam. Sunu boroom nag teg leen ay daan ci ku jàdd ay ndigalam, mu wàcce leen ci àddina, ñoom ñaar ñuy taxaw di jéggalu sunu boroom subhanahu wa taala ba sunu boroom subhanahu wa taala jéggal leen. Sunu boroom dafa wax ci Alxuraan ne: wa asa aadamu rabbahu fa qawwa su majtabeehu rabbahu fa taaba alayhi wa hada. Aadama kat maanaam mooy na Yàlla, bew na, waaye nag tuub na sunu borom subhanahu wa taala, jéggal na ko te gindi na ko. Ba ñoom ñaar ñu dem ne ñu wax ne qaala rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Yow Yàlla sunu boroom, tooñ nañ la, tooñ nañ sunu bopp, boo ñu jéggulut nga yërëm ñu, danañ nekk ñu perte. Sunu boroom ne fa taaba alayhi wa hada, jéggal naa ko, gindi ko, waaye da koo tànn sax def ko ci mu nekk ci ndawam yi, mu nekk ab yonente. Kon dañ ciy dégg ne kon doomu aadama munut di ñàkk a jàdd.
Ak lu mu baax baax baax, day nekk kuy mooy Yàlla, nekk kuy tuub. Istaxfiru rabbakumu, istaxfiru rabbakumu. Suñ boroom da koy wax lu bari, jéggulu leen seen boroom, ndax xam na ni doomu aadama day tooñ. Wa allamaha linsaanu innahu kaana saluman jahula. Loolu dañ koo mooñaale doomu aadama. Bu ko defee nag, ki tege ci yoonu siraatal mustaqim, ndax seytaan moo waxoon ni la aqudana lahum siraatakal mustaqim, sa yoonu njub bi ci digg bi la may toog, la may jekki, xool ñi fi nekk, lu ma man ci ñoom ma yàqal leen ko, lu ma man ci ñoom ma yàqal leen ko. Kon nit bu toogee, bu nekkee ci yoonu siraatal mustaqim, dem ba ci yàgg mu jàdd, li ñu ci sariixa may mooy ñu sanctionné ko, moom mu tuub tegawaat ci yoon. Waaye newul ni dañoo war a xàwwi suturaam, lépp lu mu defoon ci lu baax ñu màbb loola ne musta def ci lu dara. Boobaa danañ yàq société bi, ndax amul kenn koo xam ne nii mën ngaa wax ne yow jub nga ba amoo dara luñ lay sikke. Xanaa kay ku feeñ le ak ku nëbb la rek moo fi am, ñi sunu borom suturaal. Ginnaaw yow yaa ngi tooñ Yàlla, sunu borom subhanahu wa taala jox la mbalaanum sutura ci àddina, ñaanal bam jox la ko mbalaanum sutura moomu ëllëg yowmal xiyaam. Waaye sa moroomum doomu aadama nag bu juumee, suturaal ko. Yàlla nee na boo ko suturaalee, man Yàlla ma suturaal la, waaye boo xottee suturaam, ma xotti sa sutura. Kon nañu bàyyi xel ne ñun ay aadami yu lañ, ñu ñu bind ñuy tooñ, te am ku ñu Yàlla lëkkaleel mu nekk sunu noon, te buggut kenn ku baax, ndax fa mu jëm bu sañoon du fa wéet, muy sawara. Mu topp doomu aadama yi di leen yàqal ci topp gi ñuy topp seen boroom, te moom nag am pexeem doye di lool, waaye sunu boroom ne pexem jigéen dafa rëy, mu jël moom pexem saytaane moomu nga xam dafa doye di, boole ko pexem jigéen mu mag mu màgg mi. Képp ku jóg nag, boo dee ku baax, foofu rek la lay jaar. Ñu ci ëpp benn xaalis, benn mbooloo, benn jigéen. Ñii seytaane yàqal na leen ci xaalis, ñii seytaane yàqal na leen ci jigéen, ñii seytaane yàqal na leen ci mbooloo mi leen yoroon. Waaye ñun nag bu ñu dee dund ci àddina di gis ñuy baax, ñu dem ba ci yàgg seytaane man manee leen ba ñu jàdd, nañu corriger kooka, tegaat ko ci yoon, mu tuubaat, fa séenee tegawaat nag ci liggéeyam. Bu ko defee nag, loolee ñu ko corriger dana fexe nag ba du ca jaar. Waaye buñ def rek mu mel ni ku mus ta def dara lu baax, ñu foofu léppam nag daal di sànni. Kenn ku ne yàkkamti woon ni lii dafa waroon a am ci moom ba mu jël ko di ko siiwal. Loolu jullit benn bu ne war na koo moytandiku, ndax bu ñu xoolee doomu aadama fi ma waxee léegi, fi ñu fi la jógee ak fi mu jaar ak seytaane, ak seytaane fi mu lëkkaloog moom, nga xam ni buggut ak mbaax ci moom. Kon ñu xam ne doomu aadama matut, Yàlla rek moo mat. Te yonent bi waxoon na ne bépp doomu aadama bu mu mën a doon rek day juum. Nee na nag bu juumee mu corriger boppam, kooku moo gën. Kon lii lañ leen indiloon, xam naa dees na ci ñëwaat lu gën a yaatu. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يقيني إلى الجنات ما ليس يرمد.